Ma mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Ne dañ ko jox ordre ne defal nangam, mu bañ, dan parce que bu boobaa day nekk acte indiscipline. Te bu boobaa tam dañ koy sanctionner rek. Waaw, képp koo xam ne tu es sous les drapeaux, nga nekk police, gendarmerie, militaire, ak sa grade boo mënta am aussi, buñ la joxee ordre nga ne doo ko exécuter, dañ lay sanctionner. Parce que ñun li ñuy wax, nous sommes astreints à la discipline. Baatu astreint nag, xaw ma nu ñu koy tekki ci olof, c'est-à-dire que sañ ta bañ. Waaw, loolu la ñuy wax loolu quoi.
Surtout.
Donc vraiment fekk loolu am na, mais encore ni ma ko waxee, dama koy weddi parce que amul benn firnde buy wane ni effectivement général boobu bañ na ordre bi ñu ko jox. Ñaareel bi aussi, ñi nga xam ne ñoo bind loolu aussi def nañu ñaar infraction. Benn infraction bi mooy lan? Mooy diffusion de fausse nouvelle, mooy wax loo xam ne amul, parce que kenn mënu ci indi firnde. Ñaareel bi aussi mooy diffamation, parce que général bi léegi ñu ngi ko bëgg a woon Sénégalais ni kii général boo xam ne militaire la, boo xam ne dafa indiscipliné, koo xam ne buñ ko jox ordre du ko def, donc kii du militaire bu baax et cetera. Mais loolu ñu ngi diffamé, n'est-ce pas? Donc kooku moom moo war a jël ay responsabilités, régler ko. Donc je crois que ñi ko wax dafa am lu ci jublu rek, mooy xëy na jaxase xelu nit ñi pour gêner aussi li nga xam ni moom mooy autorités yi nekk fi. Te moom ni li nga xam ni ci le président Diomaye sukkandiku pour affecté ko, des textes boo xam ne Macky Sall moo ko jëloon.
Moo ko def, moo ko jëloon kay.
Moo jëloon texte boobu.
Surtout.
Te texte bi lu mu wax dafa leer. Dafa ne pour nga nekk attaché de défense et de sécurité ci ambassade, vraiment da nga war a nekk officier général wala nga nekk officier supérieur. Officier général mooy lan? Mooy nga nekk général. Officier supérieur mooy lan? Mooy nga nekk colonel, lieutenant colonel wala commandant. Donc grade yooyu boo ci am rek, war nañ leen mën a affecté comme attaché de défense et de sécurité. Mais texte boobu Macky moo ko jël, Diomaye Faye bu ko defee aussi, mais général Kandé dafa war a obéir, dafa war a dem, amul benn sañ-sañ ne du ko def. Ñu ne day attaqué, te loolu gëmuma ko ni moom dina jóg ne dafay attaqué état ci côté boobu quoi. Donc dafa information yoo xam ne baaxul, te information yoo xam ne au niveau affaire défense la, affaire sécurité la.
Surtout.
Parce que am na yu bëri yoo xam ne dañ ko ci laawaale. Waaw, parce que dem nañu ba gis ni ñu ne way ñi nga xam ne ñoo nekk armée de terre yëpp, moom la ñu àndal et cetera.
Pare nañ
Loolu ñu ngi dugal ci bopp nit ñi, mooy soldats yi nekk ci armée de terre yëpp. Xoolal ni ñu bëri, xoolal ni ñu toll, xoolal jumtukaay yi ñu am. Dafa mel ni ñooñu pare nañu pour ànd ak général Kandé, nga xam ne fu mu leen joxoon rek ñu dem foofu. Ñu ngi dugal ci xel yi que coup d'état mën na am. C'est ça la vérité. Dem nañu aussi ba ne léegi Ousmane Sonko da ko mere. Moo tax lu tax mu mere ko, ñu ne parce que général Kandé moo dem Casamance ratissé foofu yëpp. Donc Ousmane Sonko peut-être xëy na dafa ànd ak rebelle yi, dafa am sympathie rebelle yi, donc mu mere ko ci loolu, moo tax mu sanctionné loolu quoi. Mais vraiment et cetera, xam nga wax yooyu, te général Kandé lu mu doon doon général, dafa am ay kilifa ci wàllu militaire.
Surtout.
Mais du moom mooy décider. Ministre baa ngi fi, chef d'état ministre bi nekkoon na CEMGA, c'est-à-dire que nekkoon na kilifam, n'est-ce pas? Sous chef d'état-major baa ngi fi, yeneen généraux yaa ngi fi et cetera. Donc moom ci boppam amul normalement amul benn lien boo xam ne war na ko mën a wax ak premier ministre wala président de la République. Et ensuite aussi doon nañu présenter que moom def na liggéey bu rafet, te d'accord naa ni Sénégal yëpp d'accord naa ni def na liggéey bu rafet Casamance. Waaye nag nit ñu ko bëgg a présenter aussi du noonu, parce que dafa mel ni moom rek moo ñëw rek régler problème mu Casamance. Demewul noonu, parce que problème Casamance depuis 82 la ba léegi. Donc Def na 40 ans yoo xam ne, mais diggante 40 ans bi, mais am na ñu dee.
82.
Ñaata militaire ñoo dee? Ñaata gendarme ñoo dee? Ñaata policier ñoo dee si xeex boobu? Te jamono boobu xeex bi dafa taroon, dafa metti woon. Waaw, boobu da ngay dégg ñu ne 10 militaire dee nañu, 20 militaire dee nañu. Xoolal ñi nga xam ne ñooy manifester, mooy invalide yi, ñu leen di sànni grenade. Mais ñooñu ñëpp Casamance lañ koy jëlee. Mais temps boobu général Kandé nekk ko fa woon et cetera. Général Kandé bi muy ñëw Casamance, day fekk ñooñu nga xam ne gaañu nañu, patt nañu, lagg nañu, mais am na loo xam ne def nañ ko ci liggéey foofu. Moom bi muy ñëw foofu, fekk bu woo du woon jamono bu metti bi de. Fekk na pratiquement ñi ñuy def liggéey bi ba pare.
Kon daal moom dafa mottali daal nga
Waaw, dafa mottali rek quoi. Mais ñi ñi nag dañ ko bëgg présenter comme quoi effectivement moom moo def liggéey boo xam ne kenn mësu ko def. Loolu aussi parce que moom général la, Am na compétence am, am na grade am, mais am na ñoo xam ne gënu leen compétent. Bu fekkee ne ñoom sax gënuñu ko compétent, am na ñoo xam ne aussi ñoom li ñuy def Casamance, moom genn wàll gi sax defu ko, et cetera. Donc affaire militaire da ne ci ñii ñi maandu quoi, nañu bàyyi militaire yi ñuy régler seen problème mu bopp vraiment, ci bañ a jaxase ba nga xam ne indi day indi situation boo xam ne population civile bi dañ ci am jiixi jaax. Xam nga loolu yëpp ci lu mu dugg si benn entreprise insidieuse, pernicieuse de déstabilisation. C'est-à-dire que nguur ñi nekk fi, muy président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñii ñi seen liggéey la ñu bëgg a xajamal Te ñooñu diggante boobu nga xam ne sax motul 3 weer, mais def nañ ci liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la.
Teel a xajamal.
Mais loolu duñ ko wax. Loolu duñ koy wane. Léegi ñu ngi seet rek waxu par parlo boo xam ne du wax bu rafet.
Tey jii ba léegi di nekk na li nga xam ne waxu par parlo du wax bu rafet. Gis nañu armée am na fu ñuy waxee lu ci mel ni DIRPA. Général bi en tant que, comme ni nga ko waxee nii, dafa war a nekk ku setal boppam. Ndax jotul moom mu génn en tant que général, bu fekkee yoonu militaire may na ko lool, wala boog ñi nga xam ne ñoo di DIRPA def communication jiima leeral ci wax googu, ndax dañaa gis ni ñaari camp yëpp muy moom, ndax weddi tuma dafa baax ci askan, surtout Sénégal gi, rawatina jëm ci wàllu presse. En tant que kilifa gi mu doon, comme ni nga ko waxee, en tant que liggéey bu rafet bi mu def Casamance, est-ce que jotul moom mu génn wax leeral boppam, wala ñi nga xam ne ñoo di DIRPA di ji ma def benn message leeral askan bi ñu mën a xam?
Waaw, ñaar tontu laa la ci wax. Moom yoonu mayu ko loolu.
Yoon mayu ko lool.
Déedéet, yoon mayu ko, parce que bu boobaa armée mooy tas rek wala gendarmerie mooy tas rek. C'est-à-dire que kilifa bu ñu waxal rek nga génne ne da koy leeral. Ñaareel bi, DIRPA bi nga xam ni moom moo yore kaddu armée. Mais pour ñoom amul benn problème, dañu gisul problème. Ba mën a tax ñuy wax quoi. C'est ça quoi, ñoom gisuñu loo xam ne war na tax ñuy wax, parce que pour ñoom lépp da jaar, dafa jaar yoon, lépp dafa normal. Te ñoom nag aussi du ñu topp waxu ay journalistes pour léegi di génn quoi, parce que bu boobaa leneen lay nirool quoi. Ñoom am nañu suñu ligne de conduite, bu ñu waree wax dinañu wax, bu ñu war a leeral dinañu leeral quoi. Bon, lu ay journalistes di xalaat et cetera, vraiment ñooñu loolu engagé wu leen quoi.
Kon daa jàppoon ni général Kandé instant amul benn sanction bu war a mën a dal ci kawam bu fekkee nangu na def li nga xam moom la ko président sant.
Non, bon, parce que man gisuma faute bu mu def. Waaw, gisuma ko.
Gisoo faute bu mu def.
Gisuma ko.
Léegi ci presse bi nga xam ne jamono gi ñoom ñoo fësal xibaar gi, dañaa gis ni lenn ci ñu bëri ci ñi nga xam ni dañuy def ay jàngat, ñu ay ñu tuddee leen chroniqueur wala chroniqueuse, ñoom dañ ne diiran ba nguur gu bees gi toog, lenn ci presse bi nekkatuñu ay presse yi nga xam ne dañu war a joxe information en temps réel, waaye dañu nekk ci ay presse yi nga xam ni dafa mel ni contre pouvoir la. Maanaam daal gisuñu Sénégal amagul sax opposant bu taxaw, parce que ñoom homme politique ñu ngi taxaw di observer état bi na la liggéey, ñu mën a opposé wu, ndax amagul lu fi war a mën a opposé. Mais mel ni presse bi moo jël taxawaay boobu di ko def. Lenn ci presse bi, ban gis-gis ak ban message nga nar a lancé? Parce que presse dafa nekk li nga xam ne lu am solo la ci réew. Am na lu ñuy doxalee rek mën nañ déstabiliser réew mi, waaye am na lu ñuy doxalee rek mën nañ defar réew. En tant que commissaire bi nga doon, la nga leen mën a lancer comme message?
Waaw, presse bi may wax nii ni sax, ñi ngay wax ni souvent ñu ngi wax di jëmale ay baat yu ñaaw, di critiquer gouvernement bi, ñooñu duñu contre pouvoir sax, ñoom ils sont contre le pouvoir. Ñooñu duñu contre pouvoir, ils sont contre le pouvoir. Te ñooñu du lu bees, c'est-à-dire que dañoo gën a rakkaaju rek. Mais bi fi régime Macky Sall nekkoon, ñoom loolu doon gis ñuy wax. C'est-à-dire que jamono yooyu dafa am ñoo xam ne danoo doon tappale. C'est-à-dire que dañ doon organiser ay émission, ah, ñu toog ci plateau, indi ay invité ñuy wax. Bu ñuy wax nga yaakaar ne féetewuñu fen, mais fekk am nga xel, dëgg nga tubaab bu baax a baax, mun nga analyser. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee di nga xam ne ñii régime bi la ñuy àndal quoi. Waaw, mais dañuy neutre neutre lu, mais en réalité neutre ñu quoi. Léegi nag ñu ngi doog a feeñ, seen kanam a ngi doog a feeñ. Te ñooñu effectivement ñu ci bëri ci ñoom dafa am ñu nekk seen gannaaw di leen financer. Loolu moom régime bi nekk fi, muy président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoo la ko gën a xam fuuf. Dégg nga président kii, premier ministre Ousmane Sonko doon wax ak journaliste yi ne seen patron de presse yi nga xam ne dañuy dem palais di mbëkk, ñooñu la ñuy waxal quoi. Donc xam nañ dëkk bi, xam nañ lu fi xew. Ah, donc ñi ngay gis yëpp ñu am YouTube nii di def ay live, ay live yooyu et cetera, ñoom ñëpp dana am financement, ay nit a nekk seen gannaaw di leen di ruux. Pour lan? Pour yàqal ñi fi nekk rek. Mais doo si gis kenn koo xam ne dafay reconnaître ni gouvernement bi def na liggéey bi, def na liggéey bi. Déedéet, ñu ngi ci lu ñaaw rek, ñu ngi ci défaut yu ndaw, ay lu soof loo xam ne, mais gouvernement boo xam ne defagul 2 mois te ñu élire ko pour 5 ans.
Lañ ko élire. 5 ans.
5 ans.
Defagul sax 2 mois, ngeen commencé di critiquer. Mais am na yoo xam ne c'est tout à fait normal. Waaw, parce que ñu ngi doog a ñëw. Ñu nangu ko, ñu bañ ko nang, musu ñu nekk président.
Surtout.
Musu ñu nekk premier ministre. Ñu ngi en apprentissage. Ñoom seen bopp sax nangu nañ ko, moo tax ñu organiser woon benn séminaire pour ku nekk ñu wax la li nga xam ne moom mooy seen liggéey, et cetera.
Surtout.
Mais buñ leen doon dénoncer ci loo xam ne am na fulla sax, ñu mën a d'accord. Mais ci yu ñàkk fayda la quoi. Donc entreprise la boo xam ne déstabilisation la. Te entreprise boobu, dama la ne régime bi weesu ñu ngi ci. Te kii nekk seen bopp bi mooy Macky Sall si boppam. Waaw, te dafa am ñoo xam ne bitim réew sax ñu ngi koy jàppale. Xam nga, dafa am loo xam ne dafa rëcc tubaab yi, surtout français yi. Muy dëkk yu mel ni Burkina Faso, Niger, Mali. Sénégal sax ci la bokk. Parce que ñu ay souverainiste lañu.
Surtout.
Maanaam dañoo bëgg a defal seen bopp. Moomal seen bopp. Moom seen alal, di defal seen alal, am seen xaalis. Tubaab yi nag nee na loolu nag du fi am. Donc ñu ngi seet léegi naka la ñuy dellu si léegi pour tegaat seen loxo si dëkk yooyu nag léegi. Donc ñetti dëkk yooyu ñu ngi ci ay militaire ko jiite. Sénégal nag am chance nag aussi ay civil jiite ko.
Jiite ko.
Mais ñoom ñëpp ñoo bokk li nga xam ne loolu la ñuy xalaat ci wàllu politique. Tubaab yi nee na ñaari façon moo am pour que ñu dellu si waat. Benn bi mooy ci wàllu militaire. Ñu jaay doole, n'est-ce pas?
Militaire.
Te loolu aussi lu grave la, parce que Macky Sall mi nekkoon suñu président dem na di liggéeyal beneen dëkk bitim réew.
Surtout.
Dem na di liggéey beneen président boo xam ne mu ngi bitim réew. Te Macky Sall nekkoon na suñu président. Donc am na ay information yoo xam ne moom am na ko, ay information stratégique. Fekk ñi la dañoo bëgg a ñëw songuñu ci wàllu militaire. Mais Macky Sall, est-ce que munu leen baaxee information yi ba nga xam ne bu ñu dara def liggéey bi day yomb?
Surtout.
Ñaareel bi, ñu ne léegi beneen façon bi mooy nañ def soulèvement populaire. Mooy nañu fexe ba askan yëpp jóg pour contre seen président yi ñu fal yi, yi nekk seen boppu réew mi, pour que léegi coow am, kaw am, léegi ñu seet ñu ñuy daanale nguur. Léegi entreprise li ngay dégg nii yëpp, ci entreprise boobu lañ nekk.
Surtout.
Ñu ngi seet naka la ñuy wëlbati ko xolu Sénégalais yi, ñu merloo leen, ñu ñëgloo leen, ba nga xam ne léegi fu ñu toll ñu ngi def manifestation contre Diomaye wala contre Ousmane Sonko. Loolu entreprise bi ñun gis nañ ko, wax nañ ko nag autorités yi. Je crois que ñoom dinañ jël seen matuwaay pour vraiment mettre un terme à ça quoi, parce que récréation bi dafa war a arrêter. Ñii normalement li ñu xam ne la ñu war a def mooy dana war a, nga baal ma, dana war a jël seen geen ñuux ko seen diggante tànk ba pare am kersa nag di wax. Mais nag autorités yu bees yi, je crois que ñoo leen may ñuy nekk ci plateau yi di wër rek, parce que normalement temps yi war na fekk ku nekk di tal sa bopp.
Surtout.
Ku nekk yaa ngi wuyu ci dikk di seet xaalis bi noo ko jëlee, noo ko sàcc, et cetera, sa kër gi noo ko amee. Mais malheureusement nag on leur laisse le temps de vadrouiller et de se pavaner dans ce pays là.
Macha Allah. Tey jii mën nañ ne sax kon jàpp nañ bu baax a baax ci lu jëm ci sécurité bi ñu wax, dañ fay taxaw, ndax ba léegi tamit, commissaire Sadio, am nañu yaakaar di nga jege état bu baax a baax ngir dimbali ba état li nga xam ne gis nga ko ci bànqaas ak ci li ñu ci wax ni yëpp, ba lépp loo xam ne lu koy jiima daaneel la, nga taxaw sa kéemtalaay kattan ngir mu bañ a am.
Waaw, non, mais man kay gisoo, man déggoo li ma la fi ma toll fii, normalement xam nga retraité na.
Surtout.
Waaw, xam nga aussi ku ñëw sama kër di nga xam ne aussi du ma.
Waaw, macha Allah.
Bokkuma si Sénégalais yu sonn yi.
Ah oui, macha Allah.
Waaw, te lu mu mos maa ngi assuré ndekki, maa ngi assuré añ, maa ngi assuré ren. Donc bokk naa ci ñi nga xam ne privilégié lañu si biir Sénégal.
Macha Allah.
Donc mënoon naa toog rek tëdd sama pliant di lire sama journal.
Ah oui.
Waaye nag injustice laa bañ.
Surtout.
Te askan bi moo ma tax a jóg, et cetera. Donc loolu moo tax may xeex. Léegi nag askan bi lay xeexal de, xeexaluma pour Ousmane Sonko, xeexaluma pour Diomaye. Ñoom nag xaw ma est-ce que gis nañu li may xeex wala gisuma ko, mais je crois que vraiment c'est pas mon souci.
Surtout.
Man kay kontaan naa bu may génn si mbedd bi di tas ak Sénégalais ñu may ne: "Commissaire, jërëjëf, waa ci li ngay wax, ci li ngay défendre", et cetera. Donc ñoom nanga doon askan bi lay xeexal. Man nag bu ma sañoon aussi ba keroog bu may sango suuf ba ma koy mën aussi may jàppale état bi. Li may def nii, foog naa maa ngi leen di jàppale. Xëy na bu ma amoon occasion di wax ak président dinaa ko ko wax. Xëy na bu ma amoon occasion di wax ak premier ministre dinaa ko ko wax. Mais baa ngi seet daal li nga xam ne maa ngi koy wax, maa ngi koy wax ni occasion la. Boo dee seetul sax, gëj naa bind. Parce que xam nga boo bindee ci tubaab ngay bind. Boo bind tubaab, ñi dégg tubaab bëriwuñu. Ensuite journal moo koy Publier.
publier.
Te journal boobu am na koo xam ne da ngay ne 100 francs lay jar, waaye am na ñoo xam ne 100 francs boobu bu ko xeeb de. Parce que problème la ñu am ko.
Pour ñu am ko.
Donc léegi ma ne leen kas gannaaw askan bi laay waxal. Ci askan bi gën ñu ci bëri dégg nañu wolof. Donc xaaral naa def léegi sama may def ay laaj di wax ak ñoom ci kàllaama boo xam ne ñoo koo bokk. Bu boobaa ñu bëri dinañ comprendre li ngay wax. Mais aussi di nga yaatal géew bi ba nga xam ne Sénégalais yu bëri li nga xam ne li ngay wax. Donc man maa ngi si logique boobu, maa ngi si logique jàppale ñi nga xam ne ñoo fi nekk, comme ni ma leen jàppale woon démb. Maa ngi si gunge leen aussi si vraiment pour que ñu Am ndam, parce que bu ñu amee ndam, Sénégalais ñoo am ndam, parce que bu ñu amee ndam aussi, du ñu rus la ñi nga xam ne tey ñu ngi tëdd si bàmmeel yi, ñi nga xam ne tey dañoo pat, ñi nga xam ne tey dañoo laago, et cetera. Donc vraiment, c'est le sens de mon combat quoi. Léegi état bi mu ngi noonu, bu ñu yaakaar ne xëy na man mun naa leen a apporter dara, ñoom ñoo xam. Bu ñu yaakaar ne xëy na amaluma leen benn njëriñ si, vraiment du sama problème quoi.
Macha Allah, li nga def ni kay lu am solo la, parce que bëriwaa nañu bëri ñoo xam liggéey nañ ba retraité. Non seulement liggéey nañ Sénégal te dem nañ fu nekk teewal fa Sénégal, ba ñu pare tamit dañaa toog seen kër comme ni nga ko waxee, te teewul nag Sénégal du leen jëmee dara, ndax ba taxaw jotee taxaw nañ. Waaye dañaa gis ni ngi ni démb ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna bind ci leen ci plateforme am yi di xamle fi nga xam ne moo di Kër Ndiaye Lo, dañaa gis lenn ci ay engins yi nga xam ne waa Nations Unies ñoo ko moom, jóge fi nga xam moo di Mali, ñu indi ko foofu. Moom nag askan Kër Ndiaye Lo bi invité woon ko pour mu ñëw, waaye dafa gisoon ne ñeent ci takk der yi foofu dañ fa indi woon ay pick-up, ay leen ci oto gendarmerie ne carrément men daal kuy xëkkatal askan boobu. Lan nga yaakaar tey jii moom la waa askanu Kër Ndiaye Lo di tiit bay woo en tant que député Guy Marius Sagna, wala nga yaakaar ne moom la Guy Marius Sagna di tiit ba tax muy alerte di alerte ci li mel?
Non, dama yaakaar ne ñàkk xam rek la, mais amul benn tiitaange bu ci war a nekk. D'abord problème bi léegi mooy dafa am régime bu bees bu fi nekk. Est-ce que wóolu nañu régime bi wala wóoluwuñu ko quand même, n'est-ce pas? Te ñi fa nekk, c'est-à-dire que mooy matériel bi nga xam ne logistique bi nga xam ne dafa nekkoon Mali. Xam nga dañ leen jëlee Mali, ñu ñibbi si Sénégal, mais matériel bi il faut mu am fu ñu ko stocké. Donc foofu la ñu gis ni yaatu na pour mun a conserver matériel boobu. Ñi fa nekk ci gendarme dañu nekk aussi pour garder matériel boobu, mais amul matériel boobu, amul lenn loo xam ne mun na ko fi def. Donc vraiment population boobu daal na seen xel dal, vraiment jàmm rek la, dara xewu fa. Donc vraiment côté boobu daal na seen xel daal daal.
Ah, kon bokk waa Ndiaye Lo, commissaire ne na seen xel dal bu baax a baax.
Absolument, absolument.
Macha Allah, kon na xel dal, na xel dal. Tey jii ba léegi mën nañ ne dañuy gis ni lu yàgg la, mën nañ bañ juddoo ba léegi, bañ commencé xamee ba léegi, coowu drogue, coowu drogue, coowu drogue, coowu drogue, am drogue bi, indi drogue bi, jàpp nañ 5 kilos, jàpp nañ 10 kilos, jàpp nañ tant de kilos. Waaye saa su ne toujours dañuy gis ni loolu day gën di law rek. Non seulement xëy nag suñu force de défense et de sécurité ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, waaye Sénégal, en tant que commissaire bi nga doon, ban liggéey ak lan nga gis ni tey jii buñ ko defee, non seulement mu deñ fa ba ilaa yow mi diin, wala bu fi dañee mën nañ ne at bi beneen ko fiy dégg, la war a mën a wala la war a mën a doonee sa côté?
Waaw, mais lenn rek la. Bon, c'est que mënu fi dañ complètement. Amul dëkk boo xam ne éradiquer nga phénomène drogue. L'essentiel nag nañu xeex xeex boo xam ne vraiment xëy na buñ koy dégg du tiital nit ñi daal. Nit ñi duñu si jaaxal et cetera quoi. Mais tey ji xoolal rek, tey koñ boo dem, koñ boo dem, koñ boo dem, xale yaa ngi toog ci ruxo yi di jaay drogue.
Surtout. Bu baax.
Duñ ci nëbbu sax. Ci kanamu nit ñi lañ koy laxas.
Waaw, léegi Surtout.
di ko jaay et cetera. Donc côté boobu vraiment police ak gendarmerie war nañ ci farlu bu baax a baax, parce que non seulement affaire délinquance da koy indi, n'est-ce pas, mais également affaire de santé publique la, te ay xale yu ndaw la, te ñoom ñooy avenir u vraiment réew bi quoi. Donc vraiment il faut que ñu seet nu ñu koy faje quoi. Bon, ensuite état bi aussi vraiment na góorgóorlu dolli ñi nga xam ne ñoo koy xeex, surtout OCRTIS, vraiment ñu jox leen ay moyens, n'est-ce pas? Section recherche gendarmerie ñu jox leen, am nañu service boo xam ne drogue lay toppatoo, mais ñu fulal leen, jox leen ay nit yu bëree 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 bëre, jox leen ay oto yu bëree bëree bëre, jox leen carburant bu bëree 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 bëre pour que ñu mën a xeex aussi phénomène bi. Mais am na beneen phénomène boo xam ne aussi di ci nekk, mooy am na loo xam ne gis nga lii du lu bees, doon na am.
Surtout bu baax.
C'est-à-dire que nag autorités yi ñoo si doon teg seen tànk ci yenn yi.
Surtout.
Voilà, ñoo si doon teg seen tànk, c'est dans la vérité. Mais léegi nag ku ñu jàpp rek amul problème, dañ la jàpp yóbbu la ci yoon. Mais bu njëkk ba kilifa yi fi nekkoon, ñi nga xam ne tey jii boo leen gisee am yenn milliards yi et cetera, mais ci loolu lañ nekkoon, ci loolu lañ yëngatu et cetera. Mais loolu amatul possibilité boobu. Ñi fi nekk léegi mayuñu kenn pour muy def lu mel noonu quoi. Loolu aussi mu ngi bokk na ci li tax vraiment ñu jàpp yu bëri.
Kon daal Kon Kon daal jàpp Jàpp nga ni moo tax Sénégalais di naan affaire bi ci kaw la jógee, ci autorité yi la.
jàpp yi doon na am sax. nëpp nëppal. Absolument, dégg ñëpp gis nañu, dégg nañu Moustapha Cissé Lo ba muy wax Assemblée nationale.
Surtout
Ah, lu leer la, kenn weddiwu ko.
Surtout.
Kenn sañu ko woon weddi aussi. Te mu doon dégg nag.
Surtout.
Voilà.
Waaw, tey jii mën nañ ne ba léegi ñu ngi jëm ci wàllum réforme yi, ndax xam nañ mën nañ amoo jot, amoo temps, ñu bañ laa teelu yàgg, waaye dañu jëm ci li nga xam moo di réforme judiciaire bi. Président woote woon ni bis bu toogee dina fexe la tout woote waat askan bi ñu def ci liggéey bi am solo. Tey jii nag ñu ngi ci liggéey. En tant que commissaire, gis-gis ban nga ci am? Ndax jot nga pour ñu woo la, wala am ndax jot nga message tamit pour ñu woo la, wala gis nga ni ñi nga xam ñoo fa nekk am nga ci ñoom yaakaar?
Waaw, bon, am na loo xam ne d'abord dinaa la ko rectifier tuuti. Wax dëgg Yàlla, man am naa jot pour askan wi. Kooku moom, kooku bu mu leen gàllankoor si seen liggéey moom, fii ba ngoon, boo leen bëgg ñu nekk ci rek. Waaw, kooku moom vraiment bu mu tax nag ngeen dikki seen liggéey. Askan bi moom, fii ba 2 heures, fii ba 3 heures, fii ba 18 heures, pare naa toog di tontu, di wax ak ñoom, n'est-ce pas?
Incha Allah.
Bon, li nga wax léegi pour affaire assise bi, bon, am na ñu bëri dañ may laaj: est-ce que invité nañu ma? Ma ne ko mais man aw ma solo boobu bañ may invité. Bon, invité nañ ñeneen ñoo xam ne wóor na ma ni sax man maa leen ëpp njëriñ foofu.
Surtout.
Waaw, n'est-ce pas? Bon, dama yaakaar ne aussi ñii ñu bëri ñooñu ñu invité, je crois que li tubaab di wax, danoo bëgg a joxe légitimité populaire pour que suba bu ñu jëlee ay mesures, ñu ne ah, askan bi ci d'accord.
D'accord.
Waaye dama ne, dégg di ma la wax, nee naa la kii président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñaar kot bu ñu toogoon ci néeg di xalaat ak fi ñuy jaar, ñoom rek mun nañu réformer justice, n'est-ce pas? Te di nga gis conclusion yi di génn, duñ fi indi lenn lu bees loo xam ne kenn mosu ko fi wax, parce que magistrat yi xalaat nañu, avocat yi xalaat nañu, juge yi xalaat nañu, ñëpp xalaat nañu, policiers yi xalaat nañu, administration pénitentiaire xalaat nañu ci wàllu prisonnier ak yooyu yëpp, ñëpp xalaat na, civil, société civile, ñëpp xalaat na, lépp a ngi si tiroir yi ñu mu tege. Donc wóor na ma ni rek bu ñu jëloon loolu, ñu jël benn formation bu restreinte rek, nga xam ne ay commissaire ci nekk, ay officier gendarmerie ci nekk, ay avocat, ay huissier, ay greffier, ay juge ci nekk, société civile et cetera, garde pénitentiaire, ñooñu rek mën nañu liggéey réformer justice comme il le faut. Mais nag aussi dañ koy rafetlu rek dès l'instant que yaa ngi oo nit ñi pour ñu waxtaan. Mais nag am na loo xam ne vraiment dama ne, xam nga, noonu démb mënul nekk xaritu tey.
Tey, déedéet.
Waaw, am na ñoo xam ne gis naa leen ñu teew foofu, man dama ne waruñu fa teew.
Surtout.
Waaw, ku mel ne Aïssata Tall Sall waru fa teew, ak li xew yëpp ak li muy def yëpp si wàllu justice, waru fa teew. Nu mu tuddati, Moustapha Niasse waru fa teew. Ak quel titre la fay teew? Nekkatul président assemblée
Ba ci justice bi sax gis nañ ñu bëri ñoo xam ñu ngi fa.
Waaw, te moom li mu doon jiite mooy kër gi nga xam ne foofu la ñuy jëlee loi yi.
Surtout.
Assemblée nationale. Te 12 ans fi Macky Sall musul ŋaang pour di jooy nañu jooyanti li, musul ŋaang pour ñu défendre li et cetera. Dafa ne pat ànd ak Macky Sall, nekk complice am. Kooku lu mu fay teew? Lu mu fay indi? Donc man ne dama ne ay façon yooyu, parce que dama ne man bu may xeex, damay xeex ba mu jeex tàkk, ba mu mat sëkk.
Surtout.
Y a pas de demi mesure. Parce que yëf yi fekk da ngay indi, parce que ñoom bi ñu fi nekkee, bi ñu leen di def yenn yi, indi wuñu benn sentiment de.
Déedéet.
Donc mais boo fi indi ay sentiment, comme ni ma ko waxee léegi, Sénégal bekk benn bopp la, nañu di diisoo, nañu di wax waxtaan et cetera. Réew kenn du ko pàccoo, dañ koy pencu et cetera. Tout ça c'est bon. Waaye nag nañ def attention, seen noon yi ba léegi ñu ngi fi.
Surtout.
Wax naa leen ñu ngi bëri, ñu ngi palais, ñu ngi primature, ñu ngi si ministère yi, n'est-ce pas?
Surtout.
Am na ñoo xam ne nag xëy na pour nga ràññee leen dafay jafe, waaye ñu ngi ci. Donc seen noon yi ñu ngi fi ba tey. Donc ñoom aussi nañ def beaucoup attention. Waaw, am na loo xam ne ñoom mën nañ ko liggéeyal seen bopp sans ñu soxla di oo ñenn yenn façon nit yi quoi. Mais nag yaakaar nañu xëy na bu ñu jógee fii danañ jël ay mesures, te mesures yi dafa war a gaaw, parce que fi mu toll fii, xam nga, am na créé nañu lu ñuy wax pôle financier, ah, ci Macky moo ko créé. Mais pôle financier boobu ba léegi doxagul. Amagul ay magistrat, nommé guñu kenn, nommé guñu kenn et cetera. Te ñooñu effectivement ñoom ñoo war a xeex ñi nga xam ni ancien régime bi la, ñoom ñoo sàcc suñu xaalis. Mais ñooñu ba léegi kenn toppu leen. Jël nañ seen xaalis yi rawale ko, ñu ngi doxantu. Léegi am nañ sañ-sañ sax di def ay réunion ne dañuy jógaat, dañuy xeexaat, ñu ngi ci plateau yi et cetera. Mais kooku vraiment dafay metti Sénégalais yi quoi. Parce que man sama wàllu bopp nee na am na ñoo xam ne bu ma leen gisulee Rëbës, vraiment sama xol du set. Damay ne liggéey bi des. Donc sàcckatu ganaar yi nekk Rëbës, n'est-ce pas, ñi nga xam ni faux billet, benn billet 10 000 francs la, nañ leen génnee. Ñu mel ni ku mel ni Bougazelli na dellu kaso, parce que ay millions la, ay millions la. Ci am na ku nekk kaso, kooku xëy na benn billet 10 000 francs la, xëy na depuis un an mu ngi foofu.
Te jub de sax mën na ko moo fa dugal.
Nañ leen wàññi léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo sàcc suñu milliards, tax ba ay jigéen yoo xam ne xëy na waroon nañu mu dugg ci ambulance, dem mucc ci jàmm, jël ci jàmm, mënuñu ko def, ñuy dee si sarete. Ñooñu leen jël buubu yëpp yóbbu leen paquetage. Waaw, ñu dugal leen Rëbës, ñoo xam ne luy paquetage. Waaw, loolu man loolu noonu laa ko xalaatee quoi, ne nit ki daal booy xeex da ngay xeex ba mu mët sëkk, parce que sa noonu doo ko may occasion. Te bu ñu sàggane ba ñuy jëlaat doole ba intégré waa système bi, parce que am nañu capacité boobu, fexe ba dugg système bu bees bi. Léegi nag vraiment lu bëri loo xam ne bëggoon nañ ko def rek dootuñu ko mën a def.
Kon daal seen xeex boobu dootu amati sens.
Voilà.
Tey ji kon gisoon ni li yoon ak li nga xam moo di gouvernement bi Diomaye bees bi Lépp lu jëm ci wàllum justice bi te fi nekkoon ci jamono nguur bi sortant bi fii, dañ leen war a raxas ba mu set wicc. Kon daal sama gis-gis, sama déggee sa kàddu, loolu daal nga wax pare, ñoom ñu raxas leen ba ñu set wicc, wala buñ setul sax, ñu ci ëpp ci ñi nga xam ne fa la ñu ëpp lu ñu dogalee, ñu dindi leen fa.
Non, absolument, c'est-à-dire que am na juge yoo xam ne dañoo ràññeeku, waaw, ci liggéey bu bon bi nga xam ne def nañ ko juge, mais ñooñu nañ leen balee, kooku amul état d'âme sax. Te gis nañu ay juge yoo xam ne dañoo taxaw askan bi, waaw, vraiment atte, n'est-ce pas, te c'est suñu si dara lu dul li leen seen yoonu réew mi wax, mais également seen diggante ak seen borom ñu ngi fi, et cetera. Mais ñooñu aussi vraiment nañ leen jox promotion, addina noonu lay demee, et cetera. Bon, mais yëf yi daal, pour man daal dafa yéex. Donc nañu baral seen loxo daal, waaw, ba nga xam ne justice bi day jaar yoon, képp ko mu bañ am ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Waaw, loolu moo fi war a dañ rek quoi. Waaw, bu ñu jaaralee yëf yi yoon, amul sénégalais yi ànd ak ñoom, amul benn problème.
Macha Allah. Léegi ba léegi dañu gis ni li nga xam ne moo jëm ci coowu publication rapport yi tey jii, ginnaaw bi nga xamee gis nga ko, gis nga rapport mbir yi am, lan nga gis ak jàngat bi nga xam def nga ko ci ak ba nga ko gisee en tant que Sénégal bi nga doon, lan la la def?
Ci reddition des comptes yi.
Waaw, rapport yi kii.
Non, rapport yi, gis nga rapport yi sax génnewul lépp, parce que rapport yi xóotul xóotaay boobu. Donc dama ne encore une fois, war nañu ensuite des rapports la, nañu gën a xóotal, nañu gën a def enquête, dinañ gis lu bëri loo xam ne effectivement rapport yi génnewuñu ko, n'est-ce pas? Donc vraiment man dama yaakaar ni fi mu toll fii, war nañu gën a baral liggéey bi daal, war nañu gën a fexe ba nga xam ne képp koo xam ne jël nga xaalisu Sénégal, vraiment nga dellusi ko. Boo ko dellusi, même boo ko dellusi sax, buñ la war a tëj kaso, ñu tëj la kaso daal, moom laa gëm daal.
Bu ñu la war a tëj kaso, ñu tëj la kaso, loolu nga gëm. Tey jii mën nañ ne gis nañ bu baax a baax kuy yëngu ci wàllum justice ni, te gis nañu point bi da nga ci insister bu baax a baax ne képp koo xam ni lekk nga suñu milliard, da nga war a tëdd ji fi nga xam moo di paquetage. Ñi nga xam ne def nañ jumte lekk 1000 francs wala ñi am loo xam ne ñu leen tëjee ci lu ndaw, ñu dimbal leen, fexe ñu génn. Ba léegi gis nañu lu ñu mel, kon dafay ñëwaat ci justice. Tey ji nag mën nañ ne kii di président Macky Sall dafa am kàddu bi nga xam ne yëkkati woon na ko, mun na bëri na dossier yu bëri moom moo teg concam. Ñu toog ginnaaw bi mu génnee rapport yi génn fësal ne tey jii am nañu ñi nga xam ne épinglé lañu. Non seulement nag ñeneen ñu ngi dem ci télé yi di justifié wu ak yu ni mel, xëy na du foofu la ñu war a justifié wu, mais gisoo lu jig njaaj président Macky Sall mooy njaaj, ndax ginnaaw bi nga xamee moom moo ne woon am na lu bëri moo ci teg concam, ñu gis ni yàggul dara ay rapport commencé di fël di génn.
Waaw, mais mooy principal responsable. Xam nga ni man maa njëkk a wax ni que balaa sax élection yi di am, ma ne élection yi dina am, te élection yi fekk ni am na, xaw ma kan mooy nekk président. Jamono yooyu nag ñëpp a ngi ne woon Jomaay mooy nekk président. Ma ne léegi fekk ni Jomaay mooy nekk président, wax dëgg Yàlla, bés bu jëlee lengey, n'est-ce pas, fekk 11 heures la ko jëlee, vraiment à 14 heures au plus tard, 15 heures au plus tard, vraiment na jël mesure boo xam ne effectivement kenn du génne réew mi ci ancien régime bi. Waaw, loolu laa waxoon, y compris même Macky Sall warul génn. Mais gis nga fi mu toll fi, bàyyi nañ ko mu dem. Bon, mu ngi ci lu ko neex, te mu ngi def entreprise de déstabilisation, parce que lii ñuy def nii yëpp ak li ñuy gis nii yëpp, moom mu ngi ci biir, mu ngi ci gannaaw, et cetera. Donc bon, évidemment dinañ ma wax ni que dafa am immunité présidentielle, donc am na loo xam ne xëy na du yomb pour ñu def ko, mais vraiment day koo xam ne vraiment saboté na dëkk bi, moom ci boppam ak ay ñoñom, sàcc nañu alalu réew mi, toroxal nañu Sénégalais. Bon, mu ngi noonu, mais maintenant il appartient maintenant aux autorités yi nga xam ne ñoo nekk fi, vraiment ñu jël daal li nga xam ne mooy seen responsabilité. Yëf yi daal nañ ko baral, parce que mu ngi bëgg a yéex, te Sénégalais yëpp effectivement yaakaar nañu yëf yaa ngi bëgg a yéex, te fekk yéexaay bi gudd na, yàgg na, effectivement li muy indi mooy ñi dañuy xaddi rek, te vraiment di li nga xam ne moo gën.
Kon daal jàpp na nga instant nguur bi fi nekk dañu am yërmande loolu jëmee ko ci nguur sortant bi fi nekk bi génn.
Bon, xëy na du yërmande sax, bon, mais daal disons que xëy na sénégalais ni ñuy bëggoon yëf yi tar tarewul noonu. Waaw, parce que quand même ñii dañ ñoo lor, ñii dañ ñoo saay-saaye, ñii dañ ñoo nu mu tuddati, dañ ñu teg lu métit. Waaw, dem nañ nag ba a rey si ay nit ba ay bakkan des fi. Vraiment ñooñu daal, vraiment je crois que amul benn sentiment boo xam ne war nañ ko am si ñoom quoi, amul benn yërmande, amul benn compréhension boo xam ne war nañ leen ko amal quoi, voilà.
Amul benn yërmande, benn sentiment bi nga xam ni war nañ ko mën a amal ci ñoom. Tey jii ba léegi ñu gis ni mën nañ ne ñëpp wala ñenn sénégalais dañuy gis ni souvent bu ñu duggee ci réseaux sociaux yi, ci internet bi, comme ñun dañuy gëstu, ñu ngi ci internet bi, ñu ngi fépp, ñu ci ëpp dañ naan Macky Sall génnam du yoon, te dégg nañ ko sa kàddu.
Ñii naan dañ ko war def, dañu ko war a lancer mandat d'arrêt international parce que dafa war a leeral, ndax gis nañu lu bëri ci moom. Mën nañ ne ku ci takk la. En tant que commissaire bi nga doon, ndax d'accord nga lenn ci Sénégalais li ñuy wax mooy ñu lancer mandat d'arrêt comme ki ñu mel ni président Macky Sall?
Bon, lancer mandat d'arrêt, mais aussi il faut être réaliste pour wax ni du loo xam ne dafay yomb, n'est-ce pas? Donc day loo xam sur le principe, effectivement, d'accord naa ci, mais effectivement il faut ñu d'accord ne aussi du yomb, parce que mandat d'arrêt aussi, xam naa du waa France ñoo koy jàpp di ko indi fi Sénégal.
Déedéet.
Du waa Maroc ñoo koy jàpp indi fi Sénégal. Mais je crois que balaa ñoom sax ñu àgg ci moom, mais nañu commencé ci ñu ndaw ndawaan yi, ci DG yi, ci ministre et cetera. Ñooñu bu ñu demee ba dafa enquête bu sérieuse, mais bu boobaa nag dinañu am suffisamment d'éléments pour léegi nag topp Macky Sall quoi. Waaw, parce que yu bëri ñoom ñoo ko doon exécuter, yu bëri ñoom xam nañ ko. Donc nañu commencé ci ñoom ba nga xam ne dañuy réunir suffisamment d'éléments probants contre Macky Sall, léegi ñu doog ko song moom.
Ñu doo koy song. Gis nañu ba léegi yaa ngi insisté ci lu mel jàpp ndaw Macky Sall yi doo koy song. Waaye dañu gis ni jamono ci ginnaaw moom président ba mu toogee Macky Sall en 2012 ba jàpp 2014 jëm ba 2013 ba jàpp yenn kii, dafa am bànqaas bi nga xam dafa créé woon, tuddee woon ko kër yi ngir fexee la tout képp koo xam da nga lekk suñu alal rek ñu topp la. Waaye gis nañu ba mu ko defee ñaar nit la ci topp, après amul suite. Léegi tey bànqaas bu bees bi tamit, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñu mu ko àndal, njortoo ni comme ñu ngi def ci réforme justice, fësal nañ rapport bi, ministre bi tamit jël na matuwaay xamal ni ñu ngi ciy def seen liggéey pour ñi nga xam ñoo ci laal li nekk ñu taxaw leen. Léegi amoo yaakaar moom mbaa du mel ni mbale ni bu Macky Sall ba?
Mukk, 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 du xaaja mel noonu moom. Waaw, c'est-à-dire que moom liggéey bi moom dina jaar yoon, liggéey bi dina efficace. En fait li nga xam ne rek moom moo xaw a gêné rek mooy yéexaay bi daal, waaye du mel mukk comme ni nga xam ni noonu la Macky Sall doxalee quoi. Waaw, du ko niru sax.
Du ko nduru. Gëm nga daal bu affaire bi xësa ba déclenché moom.
Yaakaar bu baax a baax.
Bu xësa ba déclenché rek ñëpp affaire da jaar yoon.
Déedéet, am nañ ci Bu baax a baax.
Sénégal ni gisaa seen bopp bu baax ci réew.
Déedéet, Sénégal yi toll nañu foo xam ne nit ñi léegi da ngay wax jëf, sinon rek wax kese déedéet, bu boobaa aussi ñu digaale ko yow rek.
Kilifa gi, xam naa duñ la téye ci réseau bi comme ni nga ko waxee, xëy na yaa ngi ciy mere nag, waaye ñu ngi ci bu baax a baax. Xëy na dañuy ñaan Yàlla ñu amaat ay yeneen rencontre fii nga xam moo di Buzz Actu 221. Waaye tey jii mën nañ ne dañaa gisoon ci ginnaaw député yi nga xam moo député Yewwi Askan Bi porté woon ngir sàkku fii foofu ci ensemble li Sénégalais yi bëgg mooy ñu criminaliser lu jëm ci wàllum góor jigéen, mooy homosexualité. Ñu gis ni majeure partie du ci ëpp Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekkoon, daal di gàntal loolu carrément, bañ ba tëdd ci naaj ba mu dul jàll. Tey ji ñu gisaat ci ginnaaw yàggul dara kii di Amy Ndiaye Gniby en tant que député mais en tant que maire daal di positionné wu di sàkku pour ñu criminaliser li ni mel, ba sax dugal na ngir fexe loolu ñu criminaliser ko. Waaye yemu ca, Omar Youm tamit ñi nga xam ne foofu la bokkoon daal di invité premier ministre Ousmane Sonko ngir mu ko criminaliser wàllum góor jigéen. Lan moo xew ci diggante bi ci li nga xam ne yàggul dara 2023 2024 ndorte bi ñu bëgg ne ñii bañoon tey ji ñu bëgg a di nangu, lan moo xew?
Non, dara xew lu dul tappale rek quoi, ay naar feq lañu rek te dañoo yeb Sénégal yi daal. Loolu la am lu ma leen wax quoi. Mais li ma ci gën a métti aussi mooy ndaw soosu vraiment chaque fois moom la ñuy utiliser daal pour def li tubaab di wax la sale besogne quoi. Liñ si jublu yëpp du dara lu dul pour xëy na xaw a gêner pouvoir bi fi nekk nii, pour xaw a leen indi mettre les bâtons dans les roues, pour gêner leen, pour xëy na indi ji jiixi jaaxaaw. Waaye li ñuy def ni gëmuñu ko quoi. Waaw, ci tappale lañ nekk, ci nu mu tuddati, njuuj njaaj lañ nekk, comme ni leen ko Macky Sall jàngale quoi. Mais vraiment day ñoo xam ne daal amuñu fayda daal, amuñu fulla daal.
Amuñu fayda, amuñu fulla. Comme gis nga ni ba léegi ñoom ñoo ëpp Assemblée nationale te ñoom ba pare ñoo koy porté naan dañ koy dugal, dañ koy dugal. Est-ce que bett la suba nga jàpp ni loi bi mën na jàll?
Waaw, bon, bu jàllee tamit kenn contre loi boobu. Ah, kenn contre ko. Bu dee loi boo xam ne day criminaliser góor jigéen, waaw, ñu voté ko, mais alhamdulilah, duñ def dara lu dul sant rek.
Waaw, alhamdulilah. Tey ji mën nañu commissaire Sadio, comme ni ñu ko waxee, ñu bàyyi la tàggatoo bu dul tàggatoo, ndax am nañu yaakaar dinañ fi ñëwaat. Message bi nga xam ne en grand modo ñu ne commissaire Sadio jox nañ la micro Buzz Actu 221, ñu bëgg nga defal ñu benn résumé bu gàtt bi nga xam ni da nga fay jaaree tàggatoo ak Buzz Actu 221 ak askanu Sénégal gi nga xam ñu ngi lay seetaan en travers fii ci seen bi. Ban message lay doon?
Bon, message bi may joxe mooy message bu mu ñor la. Mooy autorité yu bees yi fi nekk, muy président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak seen gouvernement, nañ tas APR. Loolu mooy message bi, nañ tas APR. Te du càggan yi dañ koy tas ci yaama neex, du càggan yi dañ koy tas parce que dañ ko bëgg a tas rek, du càggan yi dañ koy tas parce que affaire fayonte la.
Damay joxe ñetti raison yu objective, yu légal, yoo xam ne effectivement yu normal, yoo xam ne dañ ko war a tas. Benn bi, ki jiite APR mooy président Macky Sall. Tey ji génn na réew mi, mu ngi dem di liggéeyal benn président boo xam ne mu ngi bitim réew, mu ngi dem di liggéeyal France, mu ngi dem di liggéeyal benn kuréel bu ñuy wax les 4P. Te Macky Sall nekkoon na fi suñu président de la République, doon na jiite Conseil sécurité nationale bu Sénégal. Donc am na ay informations yu stratégique, ay informations yu solo yoo xam ne fi mu toll nii effectivement mun na dem ci bitim réew boobu baaxee leen ko. Waaw, mun na leen ko jëbbal, mun na leen ko baaxee, mun na leen ko ne man maa leen teg, maa teg li seen loxo. Te ñooñu nee nañu bëgg nañ dellu si dëkk Afrique yi, s'il le faut sax ñu jël ngànnaay par la force armée. Donc effectivement moom bu leen joxee yenn information stratégique yi, mais ñoom mun nañ si sukkandiku, te bu boobaa fekk li nga xam ne moom la ñu nësër bëgg ko def dafa leen di yomb. Donc mooy première raison. Deuxième raison bi mooy APR des partis boo xam ne amul li ñuy wax structuration fonctionnelle, amul organisation, mosuñu def congrès, du ñu def assemblée générale, lu dul Macky Sall ak secrétaire exécutif national bi rek ñooy réunir. Te nee nañu at bu nekk dafa am noo xam ne charte la boo xam ne yoon moo la ko teg, te loolu mosuñu ko respecté, mosuñu teg seen nu mu tuddati seen bilan financier ba ñu xam seen xaalis ñaata moo ci dugg, ñaata moo ci génn ak nuñ ko doxal, et cetera. Pour cette raison rek, muy raison administrative rek, mun nañ ko tas. Ñetteel bi te moo gën a grave mooy AS kii APR parti bu subversif la, ay terroriste lañu, parce que ñoom ñoo commandé arme mu dem directement palais te jaarul fi nga xam ne foofu la war a jaar. Ñu jël ci arme yooyu jox ko ay nervi, ay nervi yoo xam ne gis na leen ñu jógee kii permanence APR, dugg ci ay oto, dem sur la voie publique, nekk ci alkaati yi, ci wetu alkaati yi, di boom ay nit, di gaañ ay nit, di patal ay nit, di laggeloo ay nit. Gis nañu oto boo xam ne aussi ñoom ñoo ci nekk, ñu topp benn xale fiir ko mu dee si saa si te dara jëkku ci, n'est-ce pas? Donc vraiment pour ces raisons là vraiment ñu xam ne léegi aussi ils ont été identifiés, ñi nga xam ne ñoo leen doon recruter, fi ñu leen doon recruter, ñaata lañ leen doon fay. Tous ces éléments là sont à la disposition des autorités actuelles. Donc nañu sukkandiku si loolu ñu tas APR. Kuy xeex da ngay xeex ba mu mat sëkk. Te APR day outil boo xam ne ñoom dañ ko utiliser. Donc fekkee ne da nga bëgg néewal sa adversaire doole, nga teg ko nag ci yoon. Vraiment je crois que mesure boobu war nañ ko jël quoi. Bu ñuy xalaat ni ñoom dañu tasoon, dañu dissoudre, ñun tam bu ñu ko defee dañuy wax ni dañuy fayantu. Nañu bàyyi loolu. Tant que ñu ngi raisonné loolu duñ def dara. Nañ tas APR, moom la leen laaj, moom la leen Sénégalais laaj.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.